لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بالنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ak yéen ci jotaayu tafsir bi comme niñ ko baaxoo defee ci weeru koor, bés bu nekk bu moyee bésu àjjuma, fii ci palaasu Baba Galle ba jàkkaarloo ak arrêt bis Ndoukoumane bi. Tey jii di talaata, nekk 5 fan ci weeru avril ci atam 2022, tolloo ak 3 fan ci weeru Ramadan ci atam 1443. Ngeen man di ñu teewlu en direct fii bu 4 heures jotee ba 5 heures. Di ñu mën a suivre tam en direct ci Baye Wilane TV. Bu 18 heures jotee da ngeen ñu mën a déglu ci Kaffrine FM 88.5. Bu subaa ci 14 heures tam da ngeen a mën a suivre tafsir bi ci ISEN FM 97.1. Kon démb bu ngeen fàttalikoo, ñu ngi taxawoon ci fa Yàlla doon waxee ne: "Wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'ina." Loolu mooy laaya 43 ci suratul Baqara. Bu dee seen kaamil yooyu moo tolloog page numéro 7. Kon tey ñu ngi dalee ci laaya 44 bi. Toujours booy suivre alquran, laaya yi fa laaya ji di daanoo foofu la numéro bay nekk. Buñ ne la ñeenteelu laaya, da ngay jàng ba laaya ja jeex nga gis 4. Su boobaa loolu mooy ñeenteelu laaya, waaye du ne ci 4 bi ngay dalee tuddee ko ñeenteelu laaya. Kon aaya 44 ci la ñuy dalee, fa Yàllay waxee naan: "Ata'muruna naasa bil birri." Nee na: "Ata'muruna naasa", xanaa du da ngeen digal nit ñi bil birri ci mbaax, wa tansawna anfusakum, ngeen fàtte seen bopp. Yahud yi lay waxee noonu. Nee na daal yéen jàng ngeen téere yi, gis ngeen melokaan yi ñu waxoon ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, ba am na ñoo xam ne sax biñ leen laajee xamal ngeen leen ne yonent biñ doon xaar ci mujj ak jamono mooy kii. Yéen na ngeen fàtte seen bopp, nangu leen a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa antum, te yéen, tatluuna alkitaaba, yéen a ngi jàng Tawraat, te gis ngeen ne melokaan yiñ ci wax yëpp dëgg la. Afalaa taaqiluuna, xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yi? Wasta'iinu, na ngeen dimbandiku, bi sabri, ci koor, wa salaati, ak julli. Sabru li muy firi ci arab mooy muñ, waaye dafa bokk ci li muy firi ci alquran koor, ndax koor dafa ànd ak muñ. Ku mënta muñ mënuloo woor. Nee na nag bu ngeen di dimbandiku, na ngeen dimbandiku ci koor ak ci julli. Wa innaha, naka julli, la kabiratun, lu tiis la. Nee na ñaar la wax ne nañ ci dimbandiku. Benn bi mooy koor, benn bi mooy julli. Bi yahud yi nekkee ñoo xam ne seen lekk daf leen a sonal, waaye it rëy daf leen a sonal, Yàlla indil leen ñaari saafara. Képp koo xam ne lekk sonal na la, boo jëfandikoo koor, loola dana tax coono boobu wàññeeku. Waaye képp koo xam ne rëy daf laa sonal, boo jëfandikoo julli, dang ci donne ak toroxlu. Li mu wax nag ne wa innaha la kabiratun, mu ne julli day moom, te dafa waxoon ne ñaar, na ngeen dimbaliku ci ñaar. Lu tax waxut nag ne ñoom ñaar? Xanaa mu ne julli moom la kabiratun, lu tiis la. Illa ala allazina, ba mu des, illa ala alxaashiina, lu dul ci ñooy nga xam ne way toroxlu lañ. Képp koo xam ne àgguloo ci maqaamab toroxlu, julli dafay tiis ci yow, julli daf lay jafe. Gis nga ni ngay toogee rek, waxtu wi jot nga daal di jàpp dem julli. Yow pare ci, bu heure bi jotaatee nga jàpp dem julli, mu yomb ci yow lool. Am na koo xam ne noonu la jafee ci moom. Saxal ñaari waxtu yu toppalantoo, genn bu ne, benn bu ne mu julli ko ca waxtoom, loolu noonu la ko jafee. Moo tax mu ne julli ci boppam xéewal la goo xamante ne Yàllaa koy xéewal ñi nga xamante ne ñooy woy toroxlu yi. Ñooñu nag mooy ñan? Lu tax mu ne ñi dimbandiku ci julli? Loolu tax xaddis ñëw na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, saa bu amaan mbir moo xam ne tiis na ko rek, day dem kàbbar commencé julli. Julli daal moo daan woyofal ay problème am moom. Nee na julli nag lu tiis la, lu dul ca ñooy toroxlu ya. Te ñooñu allazina mooy ñi nga xam ne yazunnuuna, dañuy wóolu ne annahum, naka ñoom, mulaaqu rabbihim, way dajeeg seen borom lañ ci dekki. Zanna, baat bi lim doon firi ci arab mooy jort, waaye ci alquran nag daf fii firi wóolu. Ñi nga xam ne wóor na leen ne danañ dajeeg Yàlla, te mooy danañ dekki.
Danañ dee. Wa annahum, te ñoom, raaji'uuna, way dellu lañ, ilay ca moom. Kon mooy dekki. Mulaaqu rabbi mooy deegi ci boppam. Ilayhi raaji'uuna mooy dekki. Ñi nga xam ne xam nañ ne danañ dee te xam nañ ne buñ dee dañuy dekki, ñooñu day ñoom julli du jafe ci ñoom. Bàyyi na loolu. Ñëw na ci banu Israil, nee na yaa bani Israil, yéen banu Israil, mooy doomi yonente Yàlla Yaqooba ya ak sëtam ya, uzkuru, fàttaliku leen, ni'mati ya, sama xéewal, allati ya nga xam ne an'amtu alaykum, xéewal naa leen ko. Wa anni, te man, faddaltukum, gënale naa leen, alal aalamina, ci seen bindee fi jamono. Fàttaliku leen xéewal yi ma leen defal. Wattaqu, na ngeen moytandiku. Wattaqu, na ngeen ragal, yawman, bés boo xam ne, laa tajzi, du jariñ, laa tajzi, du doy, nafsun, benn bakkan, an nafsin, ci benn bakkan, shay'an, dara. Fàttaliku leen bés a ngi ñëw boo xam ne amul benn bakkan boo xam ne dana mënal moroom ka dara. Wala yuqbalu, deefu nangu, minha, ca bakkan ba, shafaatun, am ramm, wala yuqasu, deefut jël, minha, ci moom, adlun, ak njotoo. Bés a ngi ñëw boo xam ne nit dana taxaw, bakkan di ko rammu te du ko mënal dara, du ko taxa, du ko teree ñu mbugal ko. Bu amoon xaalis joxe ko itam du tax mu mucc. Aaya bu mel nii kat moo tax ñenn ñi di ci sukkandiku di wax ne rammu amut. Ñu ne daal àllaaxira kenn ku ne loo fa def rek nga fay góobee. Waaye nit mënut dem ba àllaaxira ñu war laa mbugal, am keneen ku am darajay def intervention ba nga mucc. Am na ñoo xam ne dañoo weddi loolu carrément. Waaye nag alquran ci boppam moo saxal rammu de. Buñ demee ci suratul Mudassir, danañ fekk ay nit ñoo xam ne Yàlla nam leen melalee daf ne: fama tanfaauhum shafaatu shafiina. Ñooñe de waay ñoom rammam rammukat yi du leen jëriñ. Kon moo lay xamal ne kay kon rammam rammukat yi am na ñum jëriñ. Am na feneen fu mu wax ne suratul Baqara bii danañ jàng ca kanam: man za allazi yashfau indahu illa bi iznihi. Ana kan moo am darajay ramm te duhut na Yàlla dala cey jox ndigal? Kon kay ku ci Yàlla jox ndigal de mën na koo def. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam saxaal na ko. Benn woykat taxaw na ci kanamam di ko tagg ba bokk na ca lam ko waxoon, nee na bés bi nga xam ne te bés penc la ci jublu woon, man amut dara dara lu ma fa yaakaar mu jëriñ ma, yow laa yaakaar nga ramu ma bu keroogee. Te ci kanam yonent sallallahu alayhi wa sallam la woyee way wi, saaba yëpp a ngi toog. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxu ko ne ko loolu amut, ba mu paree néew ko bul waxati loolu, ramm amut, waaye def na ko sa way wi na nga fexe sa mbokk yi mokkal ko. Kon ñu xamee ci ne ramm moom am na. Dafa am ñoo xam ne nag condition yee tax nit mën a rammu nit dafa dul daje ci ñoom, ñooñu lay wax ne duñ leen nangul rammu. Wa fàttaliku leen yéen banu Israil, id najjaynaakum, bañ leen musalee, min aali Firawna, ci ñooñ Firawna, yasumuunakum, ñi doon leen mosal suwal azaabi. Boo jàngee saar wi danga ciy fekk 10 xéewal yoo xam ne Yàlla da koo xéewal banu Israil, waaye ñoom ñi fayee ko 10 caay-caay, Yàlla it fayee leen ca loola 10 mbugal. Boo xoolee fii, xéewal gu njëkk gi mooy musal giñ leen musal ci ñooñ Firawna. Moom la wax ne wa fàttalikul iz najjaynaakum, bañ leen musalee, min aali Firawna, ci ñooñ Firawna, yasumuunakum, te ñu ngi leen doon mosal su al azaabi, mbugal ma gën a bon. Saamahu mooy mosal na ko ko wala laalale na ko ko. Amr ibnu Kalsum wax na ca wayam wane: ida mal mulku saama naasa xasfan abayna an nuqirra dulla fiina. Nee na bu demee ba buur am doole di mosal nit ñi ay mbugal ak i tooñaange, ñun dañ lànk, kenn duñu mbugal, kenn duñu tooñ. Kon saamahu yasumunahu bii ci baat boobu nga mën a sukkandiku firi ko. Nee na dañ leen doon laalale mbugal ma gën a bon. Te mbugal ma mooy lan? Mooy yuzabbixuuna, dañ daan topp di rendi, abnaakum, seen doom yi, wa yastaxyuuna, ñu daan dundal, nisaakum, seen doom yi jigéen yi. Ndax kat bu xaaba yi ñoo ko xamaloon moom Firawna ne ko dana am gone gu góor gu juddu ci bànnu Israël goo xam ne sa nguur gi ci moom lay daanoo. Loola kat a taxoon mu jël ay matuwaayam ne buy loolu balaa nga ne naam ne fa, gone gu góor gu juddooti rek nañ ko rendi, buy jigéen ñi bàyyi ko fi. Looloo tax mu ne ñi di leen mbugal mbugal ma gën a métti. Wa fi daalikum, nekk na ci loolu, balaa u nattu, min rabbikum, bu tukkee fa seen borom, azimun, bu màgg. Nattu bu rëy la bu jógee fa Yàlla, te mooy Nga dëkk ak buur boo xam ne ëpp na la doole, amut fenn foo ko mën a jooyee ji, mënoo génn réew mi, doom ju góor joo juddule mu rendi ko te mënoo ci dara. Loolu mbugal ma gën a métti la. Xanaa daal li koy xaw a woyofal rek mooy su fekkee dañoo jàpp ne ci Yàlla la bàyyi ko. Loolu la wax ma wa fi dalikum balaa'un min rabbikum azimun. Kon nattu bu la wóoree ne ci Yàlla la bàyyi ko rek mu woyof ak yow. Waaye feeg yaa ngi jàpp ne nit a la ko teg, kooka moom dootoo amateeg jàmm moom. Su fekkente ne da ngaa jàpp ne sa càggante la itam, dootoo amati jàmm. Boo gisee nit di mer ba dem di rey nit, dafa jàpp ne la ko dal moom moo ko ko teg. Boo gisee nit di dem ba mënatut a toléré li ko dal mu dem xaru ji, ba léegi rek jàpput ne nattu ba ci Yàlla la bàyyeekoo. Waaye bu fekkoon jàpp na ne ci Yàlla la bàyyeekoo, day woyof ak moom de. Loolu la wax ne wa fi dalikum balaa min rabbikum azimun. Loolu genn xéewal a ngi noonu, mooy Firawna ngi leen doon xaw a rey, ma def pexe ba ngeen mucc ca. Firawna ngi leen doon xaw di rey, waaye def naa pexe ba ngeen mucc ci aw xayam. Ñaareelu xéewal gi mooy ba ngeen di jéggi géej ga, Firawna lab, ma fexe ba ngeen mucc. Moom la wax ne wa fàttaliku leen ba tey, id farraqnaa, ba nga xamante ne xar nañ, bikum ak yéen, albaxra géej ga, fa anjaynaakum ñu musal leen, wa agraqnaa ñu labal aala Firawna ñooñ Firawna, wa antum te yéen tanzuruuna yéen a ngi xool. Seen noon yaa ngi lab, ngeen jàkkaarloog ñoom, te xam ngeen ne musalu leen seen bopp, Yàlla moo leen musal. Loolu it fàttaliku leen, mooy ñaareelu xéewal. Summa taxastum topp gannaaw si ngeen jàpp al ijla sëllu sa, al ijla yëkk wa, min baadihi gannaaw tukki Muusa, wa antum te yéen zaalimoona way tooñ ngeen. Su ko defee summa afaw naa ankum ñu baxal leen. Ñetteelu xéewal gaa ngi noonu, mooy yonent Yàlla Muusa da doon tukki, bàttale yonent Yàlla Haaruna mission bi, ne ko maa ngi dem deeyale ji ak sama boroom. Ba mu demee nag ñoom gannaawam ñu jaamu aw yëkk, benn yëkk woo xam ne xiram la, wurus lañ ko defaree, di ko jaamu. Dana ñëwi ci détail boobu incha allah buñ accès ci suuratu Taaha, foofa gën na faa leer. Loola di xiram bi ngeen doon jaamu, man mënoon naa leen ci mbugal, waaye ma mujj baxal leen. Ñetteelu xéewal a ngi noonu te sant leen ko. Moo tax mu ne suma afaw naa topp ñu baal ankum ci yéen min baadi dalika gannaaw mooy googu ngeen defoon, laallakum boo yéen tashkurun ngeen sant Yàlla. Wa fàttalikul id aataynaa bañ joxe Muusa alkitaaba téere ba, te mooy ñeenteelu xéewal gi, mooy wàcceel nañ yonent Yàlla Muusa ab téere wal furqaana ak lu koy firi, laallakum ndax yéen tahtadoona ngeen mën a jub. Xéewal gi mooy Tawraat. Ñoom ñoo wax ne aw am mbooloo foog mu am loi bu leen di àtte. Yonent Yàlla Muusa kon fokk nga indil ñu téere boo xam ne ci la ñuy àtte woo. Mu daal di ñaan Yàlla, Yàlla wàcceel ko Tawraat. Ba mu ñëwee ñu ne ko lii dafa bëri, ndax borom xam-xam yi dañoo wax ne Tawraat matoon na 1000 saar, te saaram ya ba ca gën a gàtt toll na ni Bàqara. Xam naa bu fekkoon téere boobu moo wàcc fi nun moom kaa ngi dana néew. Wante tawat giñ tawat ak njàmbat giñ jàmbat ne téere bi dafa bëri, dafa bëri, mënuñ koo jëfandikoo. Yàlla naroon na leen ci mbugal, tëkku na leen ci, waaye gannaaw si gi mu baal leen. Moo tax loolu it ci xéewal yi la. Wa fàttalikul id qaala ba waxee Muusaa li qawmi ñeel ne ñeel ne ñu ne leen yaa qawmi yéen sama nit ñi, innakum naka yéen zalamtum tooñ ngeen anfusakum seen bopp, bittiqaadikum ci jàpp gi ngeen jàppoon al ijla yëkk wa, def ko muy ab xiram di ko jaamu. Fa tuubu tuub leen ilaa baari'ikum jëm ci kii nga xam ne mooy seen borom. Te tuub gi nag ni muy demee mooy faqtulu anfusakum, da ngeen di rey seen bopp. Loolu daal mooy tuub gi. Daalikum loolu le seen nag xayrul lakum moo gën ci yéen inda baari'ikum fa seen boroom. Loolu la leen yonent Yàlla Muusa sant. Gannaaw jaamu ngeen xiram bi, tuub gi daal mooy da ngeen di reyante ci seen biir. Léegi kenn ku ne day jël jaasi rek, Yàlla dana wàccee niir woo xam ne day lëndëm, kenn du xàmmi kenn, kenn ku ne koo jekku gajji la gajji, yow it ku la jekku gajji la rek. Ci benn bés bi nee nañ lu mat 70,000 ci ñoom dee nañ ci, reyante nañ ci seen biir lu mat 70,000 ci ay nit. Sufiyanke yi nag ñoom li ñuy firi fa tuubu ilaa baari'ikum faqtulu anfusakum, ñi ne daal jaam bi bu bëgg a tuub jëm ci Yàlla La gën a gaaw ci tuub rek mooy mu rey bakkanam bi, ndax bakkan moo koy def loo naka sa du noona. Bu reyee bakkanam bi rek, su boobaa tuub ga dana mat, ndaxte lépp luñ ko doon tere dootu ko defati. Fa taaba, nangul tuub, aleykum, ci yéen. Kon loolu itam geneen xéewal la di, mooy juróomeelu xéewal gi, mooy nangul gim leen nangul tuub gannaaw bu ngeen defee najoore wi ngeen def. Innahu, naka Yàlla, huwa tawwaabu, mooy nanguwaakoonu tuub, arrahimu, mooy yërëmekat bi. Kon loolu ci xissa bani Israël la ak xéewal yi leen Yàlla xéewal. Bokk na ci xéewal ya, wa iz qultum, fàttalikul ba ngeen waxee ne yaa Muusa, lan nu'mina laka, duñ la gëmal, xatta nara Allaha, lu dul dañoo gis Yàlla, jahratan, ci jàkkaarle. Ñun balaa ñuy wax li ngay wax nii daal naan Yàllaa la yónni, dañuy jàkkaarloog Yàlla mu ne wax na dëgg, maa ko yónni, su boobaa lañ lay door a gëm. Fa axadatkum, jàpp leen, as-saa'iqatu, xaacu ga, wa antum, te yéen, tansuruuna, yéen a ngay xool. Ba ñuy de waxee loola nag, wax ju ñàkk teggin jooju ak jéem a tiiñal seen ab yonent, la leen Yàlla fayee mooy dafa xaacu, dafa yebal Jibril mu xaacu ci seen kaw. Léegi ñoom ñëpp ñu dee. Summa ba'asnaakum, topp ñu dekkal leen, min ba'di mawtikum, gannaaw seen deega, la'allakum, boo yéen, tashkuruuna, ngeen sant Yàlla. Xéewal ga, xéewal geneen gaa ngi noonu, te mooy juróom-ñaareelu xéewal gi, mooy dekkal, maanaam mooy juróom-benneelu xéewal gi, te mooy najoore wiñ def. Yàlla waroon leen ci mbugal, mu mujj dekkal leen, baal leen. Juróom-ñaareelu xéewal gi mooy wa zallalnaa, keral nañ, aleykum, ci yéen, alxamaama, aw niir. Biñ jógee ko réewu Afrique ba delluwaat seen réew, mooy réewu Asie, réewu Palestine, dañoo dugg ci benn àll boo xam ne, benn désert boo xam ne dafa tàng jër, amut ay garab, ker amu fa, ndox amu fa. Ñiy wër, bokk na ci nag mbugal, xéewal yi leen Yàlla xéewal mooy tàngoor wala muy métti métti, Yàlla daf leen a tiimale aw niir. Tiil woowu daal moo leen may chance. Loolu ci xéewal yi leen Yàlla xéewal la. Wa anzalna, lekk itam mënta ñàkk, te foofu kenn du fa bay, amuti marché, man pexe la ñuy def ba lekk? Yàlla ne wa anzalna, ñu wàccee, aleykum, ci yéen, almanna, ñam wu ñuy wax manna, wa salwa, ak ñam wu ñuy wax salwa. Muy ñaari xeeti ñam yoo xam ne loolu mooy juróom-ñetteelu xéewal ga. Man nee nañ benn lekk la boo xam ne day niru comme nàkk. Salwa mooy yàpp picc mu ñuy wax gëmmeen, lañ koy wax ci wolof, piccam gëmmeen. Noonu la, ci loolu ci lañ doon dund. Su jotee rek, su lekk jotee rek mu wàcc, ñu lekk, buñ paree affaire ba daal di demaat, laltu yeeg yëpp demaat, dootuñ ko gisati. Heure lekk bu jot rek ñu lekk. Amul nag lekk, amul denc. Lekk ba suur rek affaire bi dem, parce que comme boo xiifee dina ñëwaat. Loolu itam xéewal la gu leen Yàlla xéewal. Ne leen kulu, lekk leen, min tayyibaati maa, ci way teewi la nga xam ne, way teeyi la nga xam ne razaqnaakum, wërsëgal nañ leen ko. Wa maa zalamuuna, ñoom nag tooñuñ ñu, walakin, waaye kaanu, nekkoon nañ, anfusahum, seen bopp rek, yazlimuuna, di tooñ. Ñoom kat tooñuñ Yàlla te jëf yu bon yañ jëf, ndax lañ def wàññiwut Yàlla dara, ñoom lay wàññi dara. Kon ci dëgg-dëgg tooñuñ Yàlla, waaye seen bopp lañ tooñ. Fukkeelu xéewal gi, wa id qulnaa, fàttalikul bañ waxee ne udxulu, dugg leen, haazihil qaryata, dëkk bile. Ñi ne mooy Baytul Maqdis, ñi ne mooy Ariha. Baytul Maqdis mooy Jérusalem, Ariha mooy Jéricho. Dañoo wax ne bi nga xamante ne nekk nañ ci àll bi ba mu yàgg, ñoom ñoo mujj tawat ne ñoom daal bés bu set man naak salwa, amul benn changement. Dëgg-dëgg loolu daal neexut. Lekk daal li ci neex, boo lekkee lii tey, boo ëllëgee nga lekk lële, waaye bés bu set benn affaire. Ñoom daal dafa am benn xeetu ñam boo xam ne boobu lañ bëgg, nga xam ne daal namm nañ ko di ko fàttali ko waat. Moo tax nit bëri na bu mu sànnee lu baax loo xam ne ngir namm lu bon lu mu miinoon rek. Comme désert bi kenn du fi bay nag, ku bëgg façon ñam yooyu nag foog nga dem ci dëkk. Looloo tax mu ne leen dugg leen haazihil qaryata, dëkk bii, fa kuluu, lekk leen, minhaa, ca dëkk ba, haysu shi'tum, fu leen neex, ragadan, te aji yaatu. Wadxulul baaba, dugg leen ca buntab dëkk ba, sujjadan, mbir ma ngeen di way sujjóot. Wa quulu, wax leen bu ngeen di dugg ne xittatun, Yàlla nañu Yàlla sippil suñuy bàkkaar. Su ngeen ko defee, naxfir lakum wala yuxfar lakum, def na leen jéggal, xataayaakum, seeni ñaawteef. Xanaa loolu geneen xéewal a ngi noonu. Na ngeen dugg, bu ngeen di dugg ca bunt ba nag, da ngeen di sujjóot. Su ngeen sujjóotee ba pare, ngeen ne xittatun, yow Yàlla, Yàlla nag ñu sippil suñuy bàkkaar.
Am na ñu ne loolu moo tolloog baatab laa ilaha illallah de. Waaye ñoom lan lañ def? Fa baddala watte remplacé alladina ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ ci ñoom xawlan jeneen wax xayra alladi judut ja nga xam ne qiila lahu moom lañ leen waxoon. Dañ ne leen woon bu ngeen di dugg wax leen xittatun, ñoom ñu ne xabbatun wala xintatun. Xittatun mooy sippig bàkkaar, xintatun mooy peppab dugub. Ñu ne ñun peppab dugub lañ bëgg. Ba pare ñu ne leen bu ngeen di dugg dee leen da ngeen di sujjóot, ñoom ba ñuy dugg ñuy darngu. Loolu yëpp kat ak càmba booy rek ak miin rek juyoo ak ndigal. Loolu la ñu faye Yàlla. Fa anzalna ñu wàcce ala alladina ci ñi nga xam ne gis nga qawlan xayra alladi qiila lahum, ñu jàng balaaxa gis nañ foofu benn atte boo xam ne ci ilmul balaaxa ñu ngi koy tuddee wadu zahir mawdi al mudmar. Xam nga mënoon naa wax rek ne fa baddala alladina zalamu qawlan xayra alladi qiila lahum fa anzalna alayhim. Xam nga mënoon naa fa anzalna alayhim, waaye daf ne fa anzalna ala alladina zalamu encore. Loolu yëpp pour wane rek solo si li muy wax. Wàccee nañ ala alladina ci nga xam ne zalamu tooñ nañ rijsan am mbugal mina samaay mu tukkee fa asamaan bi maa kaanu ci sabab sa lañ nekkoon yafsuquuna di génn topp seen ak caay-caay ak seen ak ndëng moo tax Yàlla ne ma wàccee ci seen kaw aw musiba. Wa iz istasqaa fàttalikul ba sàkkoo nandalu Muusa li qawmi yi ñeel nitam ña. Ba tey xam nga ne naa la ñu ngi woon ci désert bi, te désert amul ndox. Léegi pour ñu naan li ñuy dëng-dëng kat xam nañ ne yonent Yàlla Muusa mooy bunt bi. Dañ ne ko ñaanal sa boroom mu may ñu ndox. Boo seetloo fu ñuy waxee rek dañ naan ko ñaanal sa boroom mu defal ñu nangam. Xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla jagleel soxla soo am, loo woyof woyof mbubb, loo ñàkk-ñàkk, loo ñàkk-ñàkk solo, loo kàccoore kàccoore, am nga droit jàkkaarloog Yàlla ne ko may ma nangam. Xanaa yow ko yaay xeeb sa bopp, am koo xam ne da ngay rafet ci moom njort, yaakaar ni mu maandoo, ni mu mënee jaamu Yàlla, xëy na mën naa am moom su ñaanee foofa lay ëppee yaakaar nga dem ne ko ñaanal ma. Waaye buntab Yàlla bi tëjaluñ ko kenn, laajuñ kenn biyee ne bala ngaa ñaan Yàlla nangam ak nangam. Képp ko am soxla ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am nga droit jàkkaarloog Yàlla tàllal ko say loxo ne ko maa ngi ñaan nangam ak nangam. Xeet yu njëkk yi nag demee wutoon noonu. Soxla soo amaan da ngay dem ci sab yonent ne ko ñaanal Yàlla ne ko nangam, ne ko mu may ma nangam. Waaye kenn amutoon droit jàkkaarloog Yàlla di ko ñaan. Gis nga fii bañ maree dañ ne ko Moussa, mar waa ngi bëgg a rey, ñaanal sa boroom mu may ñu ndox. Fa qul naa ñi wax Moussa ne ko idrib dóoral bi asaaka ci sa doj wi alxajara, dóor ci xeer wi. Mu daal di jël yetam wa daal di ko dóor ca doj wa. Bam ko ca dóoree la ndox ma commencé sotteeku. Fan fajarat daal di ball minhu ca xeer wa isnata asharata aynan, fukki sewnde ak ñaar. Fukki sewnde ak ñaar moo tolloo ak limab doomi yonente Yàlla Yaquba ya. Yonente Yàlla Yaquba amoon na fukki doom ak ñaar. Fukki doomam yooyu ak ñaar nag ña sëtoo ca ñoom dañoo nekkoon ay groupe. Groupe bu nekk rek xam nga ne man sëtëb diw sàngam laa. Niñ magantee itam kat noonu rek lañ daan toftalantooyee. Lépp lu manti doon suñ ca àggee ki nga xam ne mooy robil moo ci magoon. Sëti robil yi lu manti doon rek ñoom ñooy njëkk. Lu bu ko defee ki nga xam ne mooy Binyamin nga xam ne moo ci gënoon a nekk xale, sëtam yi ñoom ñooy mujjee, lu manti doon ñoo cay mujj. Noonu lañ organisé woon seen doxalin ba seen réew ma. Loolu kat beneen façon organisation la.
Noonu moo doon seen organisation ba. Ndax xam nga yonent Yàlla Yaquba amoon na lu mat ñeenti soxna. Soxna su njëkk sa te moo tuddoon Laya. Laya amoon na ci juróom benni doom. Kenn ka Robil la tuddoon, moo ci magoon. Yahuza, Shamoon ak Laawi, Zabaloon ak Yusaakir. Juróom benn yooyu ñoo bokk benn ndey. Waaye amoon na jeneen jabar ju tudd Baylaha. Kooku am na ak moom ñaari doom. Jenn doom ji moo tudd Daan, jenn doom ji moo tudd Naftaali. Amoon na jeneen seneen soxna su tudd Zilfa. Kooku moom it ñaari doom la amoon ca moom, ku ñuy wax Jaad ak ku ñuy wax Ashir. Amoon na seneen soxna mooy Raxil. Raxil moomu nag moog Laya ñoo bokk benn baay. Ñaari soxnaam yooyu ñoo bokk benn baay. Raxil moomu moom it am na ñaari doom, te mooy Yusufa ak Binyamin. Léegi fukk yooyu ak ñaar nag, kenn ku nekk rek xam nga sa place. Loolu la wax ne qad alima, xam na, kullu unaasin, bépp groupe, mashrabuhum, seen naanuwaay. Bu fukki sewnde yi ak ñaar commencé xelli, ñoom kenn du leen wax. Xam nañ ne rek ba njëkk ca kaw sëti Robil yi foofu la ñuy naanee. Xam nañ ne bi mujj foofu la sëti Binyamin yi di naanee. Kenn du wax kenn ne ko ñëweel boor bi. Ku ne xam nga kala mag wala ka nga xam ne maamam moo magoon sa maam, xam nga ne doo ko jiitu. Loolu yëpp organisation la. Moom lay wax toujours ma ne lépp mbiram Yàlla daf koo organiser. Ñun nag ñoo wàcc si ci suuf di def lu ñu neex, waaye mbir yëpp dañ ko organiser. Gis nga ñooñu ñuy organiser woo. Loolu lay wax ne gis nga li tax ñu di ñu jàngal julli, organisation la ñu doon jàngal rek ak méthode. Rendez-vous, respecté heure bi. Ba mu am heure boo xam ne bu jotee heure boobu ci la ñuy julli. Suñu ñëwee mu am koo xam ne mooy jiitu nekk ca kanam. Yow soo ko ëppoon xam-xam sax, su waxut allahu akbar doo wax. Ñu ngi ñuy jàngal naka lañ war a toppee njiit. Su sëggut kenn du sëgg. Loolu yëpp organisation lay jàngale. Xoolal rang gi ni muy jekkee, sàppe si ñu ne na jub. Balaa ñoo li xam sax ne defar leen sàppe yi, mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, ci julli gi la bokk. Loolu ab entraînement la. Dafa am lu ñu bëgg a jàngal nañu buñ génnee ëllëg ci société bi nañ dundee noonu. Waaye dañuy dem ci jàkka ji rang-rang gu jekk, buñ génnee dem njëkkalante bis bi. Kon lañ jàngoon mokkut. Buñ nekkee ci jàkka ji dañuy rang bam jekk, buñ demee ci boutique bi kenn ku nekk am jaay ma damaa yàkkamti. Kon lañ jàngoon mokkut. Kon mbir yëpp organisation la. Ñoom xam nañ kenn ku nekk fan la war a naanee. Fa kulu, lekk leen, kulu, lekk leen, kulu, lekk leen, washrabu, ngeen naan, min rizqillaahi, ci wërsëgaw Yàlla wi. Wala taasaw, bu leen yàq, fil ardi, ci kaw suuf, mufsidina, ngeen di yàq ba tey. Bu leen di yàq di tasaare ci kaw suuf. Loolu lañ leen waxoon. Wa fàttalikul id qultum, ba ngeen waxee yéen banu Israil ne yaa Muusa lan nasbira, duñ muñati, ala taamin waxidin, ci wennaw ñam. Ñun kat sonn nañ, wenn wëppa daal mu ngi ñu bëgg a rey. Bés bu set man na salwa, bés bu set man na wala salwa rek. Fa daw lana rabbaka, ñaanal ñu sa boroom, yuxrij lana, mu génneel ñu, mimma tunbitu, ca la dana saxal ko, al ardu, suuf si, min baqliha, ca laala moom ñambi la, wa qisaiha, ak laa nga xam ne moom nawe la, wa fuumiha, ak laa nga xam ne concombre la, wa adasiha, ak laa nga xam ne sëb la, wa basaliha, ak la nga xam ne soble la. Dañoo bëgg daal ñam yoo xam ne façon bu ne daf ciy am, day am ay rënd yu wuute, waaye daal benn façon bés bu set, loolu moom sonn nañ ci. Loolu lañ wax yonent Yàlla Moussa ne na ko ñaan suñ borom. Léegi nag lan la leen wax bam ñaanee ba pare? Ñaan gi dafa am condition, te condition bi mooy loolu ñu wax mënta am ci désert, te ñoom ñu ngi ci biir désert bi. Kon il faut ñu génn dem ci dëkk ab kaw ba, dem ci dëkk, ci ab dëkk. Moo tax mu ne qaala Moussa ne leen atastabdiluuna, xanaa du da ngeen di remplacer allazi, la nga xam ne huwa moom adnaa moo xiis, billazi, ngeen koy remplacer ak loo xam ne huwa moom xayrun moo gën a baax. Xanaa ñàkk xel du leen poussé ba ñam wu bàyyeekoo fa Yàlla, amut benn microbe bu muy war a àndat, amut benn saleté, doo joxe dépense, sa soxna du togg, da ngay toog rek ñam wi ñëw nga lekk ba suur mu demaat. Ngeen dem di ko remplacer ak weneen ñam woo xam ne yéen a koy lijjanti ji ëllëg ak si biir. Dëgg-dëgg yéen kenn gënu leen a ñàkk xel. Waaye ihbitu misran, wàcce leen cib dëkk. Fa inna lakum, ñeel na leen bu boobaa, maa saaltum, la ngeen di laaj. Bu ngeen demee ci dëkk daal, ci dëkk yi fa la loolu am, waaye désert bi amut loolu.
Wa duribat saddeef alayhim ci ñoom azillatu toroxtaande wal maskanatu ak ndóol wa baa ñu dellu bi xadabin cib sànji minallaahi bu tukkee fa Yàlla. Zalika loolu bi annahum li tax ñi mbugalee leen loolu mooy bi annahum ñoom kaanu nekkoon nañ yakfuruuna di weddi bi ayaati laahi ci alquran Yàlla ji, wa yaqtuluuna nabiyina ñi daan rey yonent yi ku demee ni Zakariya ak Yaxya bi xayril xaqi te reyuñ leen ci dëgg. Daalika loolu bi ma asaw ci sabab si lañ doon mooy wa kaanoo ñi nekkoon yaatadoona di jéggi dayo. Nee na li tax ñi mbugalee leen lii dañoo yàgg def ay ndëng, caay-caay gu ne def nañ ko. Bokk na ca ndëng yañ def daan rey ay yonent, ku demee ni yonent Yàlla Zakariya ñoom ñoo ko rey, ku demee ni yonent Yàlla Yaxya ba tey ñoom ñoo ko rey. Loolu nag ndëng gu toll noonu nga xam ne ña ngi koy def di rey yonent yi te teguñ ko ci dëgg. Wax nañ ne am na benn bés rek ay nabi yu lu mat 70 nabi yoo xam ne ci benn bés lañ leen rey. Am 300 borom xam-xam ak ñu baax doon leen waar naan leen baleen li ngeen di def, ñu reyaale leen ca. Kon ndëng gu nekk def nañ ko. Mu ne nag lim wax ne dañ daan rey yonent yi ci lu dul dëgg. Est-ce que rey ab yonent nit mën na koo def te teg ko ci dëgg? Bu ci zahir bi nii moom loolu mënta nekk. Ab yonent moom ku ko rey doo ko mën a teg ci dëgg. Waaye xanaa mën nga cee déggee ne def lu dul yoon am na, waaye nga def ko ci àq yonent fa lay gën a garaawee. Rey nit ci lu dul dëgg rek bàkkaara boppam la, farka nga rey di ab yonent. Dafa mel ni loolu la bëgg a wax ne même nit mën nañ koo rey ci dëgg wala ñu rey ko ci lu dul dëgg. Léegi nag rey nit ci lu dul dëgg tooñ la, farka nga rey di ab yonent. Waaye ba tey sëriñ bi daan na firi foofu mu ne rey ab yonent ci dëgg ak rey ab yonent ci lu dul dëgg. Mu ne boo toogee ba sa xel daj lu baax loo war a def, mu ne loolu yonent la bu la Yàlla yónnee, ndaw la lu jóge koo fa Yàlla, ndax yonent mooy ndaw. Wala nga toog ba lu bon loo xam ne yow war nga koo bàyyi, nga toog rek sa xel daj ne lii kat war naa koo bàyyi, mu ne loolu it ndaw la luñ la yónnee. Mu ne su fekkee nag ba ko sa xel dajee nga dem def ko, kon dundal nga yonent booba. Waaye bu fekkee jéllale nga ko ba defoo ko, su boobaa rey nga booba yonent. Ci lan nga ko reyee nag? Mooy su fekkente ne ci rab bakkan kese kese ci nga sukkandiku ba tax lu baax loola defoo ko, kooka rey na ab yonent ci lu dul dëgg. Bu fekkee nag noteel moo tax defu ko, kooka rey na ab yonent waaye ci dëgg la ko rey. Loolu la jublu ci yonent yi nga xam ne mooy xalaat yu baax yi lay ñëwal. Léegi nag lu tax bàkkaar yooyu, bàkkaar dafay jur bàkkaar. Weddi giñ weddi Yàlla, rey giñ rey yonent ya, loola kat bàkkaar buñ def moo tax ñu ñeme koo def. Mooy lan? Bi ma asaw wa kaanu ya'taduuna, dañ daan mooy ba pare tey jéggi dayo ca mooy ga. Loolu tax nit bu defee bàkkaar, bàkkaar ba bu ko Yàlla baalut, bàkkaar booba day dem ba mu yàgg mu puuse ko mu defaat beneen bàkkaar bu gën a garaaw. Kallaa bal raana ala qulubihim, na ko yonent firi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne su fekkee nit dafa def bàkkaar day def benn tomb bu ñuul ca xolam ba. Mu ne su ko tuubee mu raaf, su ko tuubut nag bu defaatee beneen bàkkaar tomb boobu day gën di yaatu. Mu ne noonu lay def rek ba xol bi yëpp ànd ñuul. Mu ne loola mooy raana gi ngay jàng ci alxuraan. Kon nit danay def bàkkaar, bàkkaar booba tax mu ñemee def beneen bàkkaarati encore. Alxuraan wax nañu ko ci suratu nisaa yi, nee na boo gisee naafeq yi bu nit ñi dem xare ñoom duñ dem, bàkkaar buñ def la te Yàlla baalu leen ko, moo tax buñ bëgg a def lu baax sax Yàlla du nangu. Kon mooy giñ mooyoon moo tax lii yëpp am. Inna alladina naka ñi nga xam ne amanu gëm nañ yonent yi, walladina ak ñi nga xam ne haadoo nekkoon nañ ay yahud, wa nasaara ak nasaraan yi, wa saabina ak ñi bokk ci giir ak giir gi ñuy wax saab, ay benn kuréel la ci yahud yi. Man amana képp ku gëm na ci ñoom billaahi ci Yàlla, wal yawmil axir ak bés mujj ba, wa amila saalihan mu jëf lu baax ci sharia bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fa lahum ñeel na leen ajrum seen ak pay inda rabbihim fa seen boroom, wala xawfun déet xeetu ragal alayhim di leen war, wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy jàq. Nee na ñëpp ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, ñi nga xam ne dañoo nekkoon yahud wala ñu nekkoon ay nasaraan, toog ba mu yàgg ñu ñëw tuub nekk ay jullit, luñ def itam Yàlla da koy nangu, ndax Yàlla dootul xool démb gannaaw tuub nañ. Façon aay yi nag bokk na ci yi nga xam ne ay nit dañ leen koy naxee di leen wan ne leen diine yëpp benn lañ, parce que alquran sax wax na ne inna allazina amanu walazina haadu ba mu pare ñu ne kon ne Yàlla moo waxal boppam ne diine joo ci mën a baax jàpp rek soo defee lu baax pay ñeel na la. Waaye wax ji du loolu.
Mooy foo mënoon a ne keroog boo fa bàyyeekoo ñëw ci lislaam rek, Yàlla nangul na la ko. Dafa am sama benn xarit, benn kilifa la, kilifa diine la. Fan yi dafa jokkoo ak man, ne ma dafa am daal kenn ci ay taalibeem koo xam ne dafa am mbooloo mu ñëw bëgg koo këf dugal ko ci jeneen diine. Mu ne ñoom nag ñoo ko wax ne ko ñun suñ diine ji moo gën seen diine ji. Daal di ko indil benn aaya alquran, ne ko aaya boobu moo tegtale ne kon ñun suñ diine ji moo gën seen diine ji. Mooy fii Yàllay waxee rek ne gënale naa leen ci bindee fi seen bindee fi jamono yi. Loola moom daal aaya bu mel noonu la bëgg a jël firee ko ne kon diine lislaam diine jooja moo ko gën. Ma ne ko dafa wax ak koo xam ne jàngut ba pare mu bëgg a sukkandiku ca ñàkk a jàngam nga bëgg koo gëmloo ay mbir, waaye xam na ne aaya bi firiwut loolu. Moom ci boppam moo la gën a xam ne, parce que intellectuel la, xam na ne jàng na ba dem ci niveau yu kawe yi, xam na ne la laaya ji firi, waaye xam na ne mën na cee sukkandiku réeral nit. Kon alquran li ko yonent sallallahu alayhi wa sallam firee, firi moom moo valable. Yow nag boo toogee ngir say intérêt bopp tax nga di ko firee leneen, sa bopp su boobaa sa mbiri bopp nga nekk. Wa fàttalikul id axadnaa bañ jàppee miisaaxakum seen kóllëre, wa rafaanaa ñu yëkkati fawqakum tiimale leen attuura doj wa, ne leen xuzoo jël leen maa ataynaakum la indil nañ leen ko bi quwwatin ci itte, wa zkuru na ngeen fàttaliku na ngeen jëfee maa fii li nekk ci téere bi, laallakum ndax yéen tattaqoo na ngeen ragal Yàlla. Ba Yàlla wàccee Tawraat, ñoom dañoo wax ne lii dafa bëri, mënuñ koo jëfandikoo. Yàlla yëkkati xeer wi mu tiim leen, mu ne leen nag da ngeen ko jël wala xeer wi daanu ci seen kaw. Ñii sujjóot nag di sujjóotee wet naan ko gëm nañ ko, gëm nañ ko, danañ ko jël, danañ ko jël. Loolu la leen di fàttale. Falawlaa fadlullahi, bu duutoo nag ngëneelal Yàlla aleykum ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem, la kuntum konoon da ngeen nekk minal xaasiriin di bokk ci way perte yi. Yàlla moo bëri yërmande, waaye ne konoon da ngeen bokk ci way perte yi, ci way xalaku yi. Wala qad alimtum xam ngeen alladina ñi nga xam ne i'tadaw jéggi woon nañ dayo minkum ci yéen fi sabti ca gaawu ba, ña jalgate woon ca samedi ja, xam ngeen seen mbir fa mujjoon. Fa qul naa ñu wax lawum ñeel leen ne leen kuunu nekk leen xiradatan ay golo xaasiina yu xalaku. Mooy ñooñu bokkoon ci yahud yooyu nga xam ne dañoo farataaloon ci seen bopp ne bésu samedi kenn du ko liggéey. Xam nga ñoom dañoo wax ne, te loolu alquran saxal na ne Yàlla 6 fan ci la bind asamaan ak suuf, te mu ngi tàmbali dimanche, mu ngi jeexal ajjuma. Ñu ne kon Yàlla samedi moom bindu ci dara. Samedi wax nañ ne booba samedi dafa jooy nag, ne ko Yàlla sama moroom yi kenn ku nekk am na loo ko defal, man teraangaale woo ma dara. Mu ne Yàlla teraangaale ko ne ko bokk na ci li ma lay may mooy bésab samedi sa bés bi, képp koo xam ne day doxi soxla te bam déparé balaa fajar génn na, soxla soosa dana faju. Mu ne ko loolu sa teraanga la ñeel la. Kon mbokk yi, loolu ci tegtal yi la ñi koy jëfandikoo ci faj ay soxla. Booy tukki ngay tukki bési samedi, te waaye na nga départ balaa fajar di jot nga lijjanti ci say soxla, Yàlla mën na koo yombal. Ñoom dañu ne samedi Yàlla da koo noppalu, comme Yàlla da koo noppalu nag ñoom it dañ koy noppalu ba bu samedi jotee duñ liggéey. Gis nga nasaraan yi ñoom dimanche la ñuy noppalu, ñun nag kenn du ñun, ñun ñu boole ñaar yëpp, samedi ak dimanche, te ñun duñu yahud duñu nasaraan. Suñ mbir doy na waar lool. Damay wax toujours ne jarut ngay dem di jàng économie pour xam ne juróom mënta dàq juróom-ñaar jot ko. Loolu moom jarut sax jàng économie, jaru ko. Juróom-ñaari bés moo nekk ci semaine bi, juróom-ñaari bés yëpp da nga koy lekk, da nga koy naan, da nga koy faj say soxla, te ne juróomi bés ngay liggéey. Waaye xam nga ne mënta sotti. Amut ci lislaam bés boo xam ne dañ naan bés bii duñ ci liggéey, amut. Lislaam ba lislaam daj amut bésu feet boo xam ne dañ naan tey moom bésab ñàkk liggéey la, amut. Feet ak lislaam daal nee naa la diggante ñaari isa la, isa ñaari isa, diggante boobu mooy feet ak lislaam. Isa nuudiya lis salaati min yawmil jumaati mooy buñ noddee jumaa. Fan la feet gi yem? Fa isa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi. Suñ sëlmalee rek dem leen liggéeyi. Diggante boobu mooy feet ci lislaam boo xam ne kenn du ko liggéey, waaye su ko moyee amut heure bu ñuy liggéey ak bu ñuy ñàkk liggéey. Ñoom nag ñu ne samedi duñ ko liggéey ba yokk mbir mi ba màggal samedi màggal goo xam ne Yàlla tam da leen di testé. Comme ñoom ay nappkati jën lañ, bu samedi jotee rek jën yi dañuy ñëw ba sës ci tefes gi, bëri lool. Ngay gis naaxi jën yi nii, waaye bu samedi passé dootoo gisati benn jën. Mujj gi nag Iblis moo leen xelal ne leen da ngeen di gas ay pax, su ko defee ndox mi waame dugg foofu, ngeen fatt ko ba ndox mi du dellu ci géej ga. Su ko defee jën yi Duñ mën a dellu ca géej ga su dimanche ngeen fekk leen fa napp leen. Pexe yooyu lañ fexe bañ ko bëgg a def, am ñu leen wax ne leen loolu bu leen ko def, parce que loolu kat moom napp samedi ñoo yem, te yéen Yàlla farataalu ko ci yéen, waaye yéen a ko warale seen bopp. Kon nag bu leen napp samedi ji. Am ci ñoo xamante ne ñoom dañoo toog jàpp seen njaambur. Looloo tax nag ba xalkare ja ñëwee, Yàlla dafa xalak ña nappoon, xalak ña noppi woon, ña mucc daal mooy ña doon wax. Loolu mooy kon foo fekkee fu ñuy def lu bon, na nga wax ne baleen, bu leen def, ak lu la ca mën a fekk. Soo la wóoree nag ne boo ne woon baleen ñu rey la, su boobaa nga bañ ko ci sa xol te dem, waaye bu fa toog bul supporté. Loolu kon bañ nappee ca samedi ji, ñu ne leen nekk leen ay golo. Fa ja'alnaahaa, ñu def mbugal mooma, nakaalan muy waaraate, lima bayna yadayha, ca la nekk ca kanamam, xeet yi nga xam ne ñoo nekk ca kanamam, wa maa xalfa, ak yi nekk seen gannaaw. Maanaam xeet ya jiitu woon ak xeet yi ñëw gannaaw si yëpp, loolu waaraate la ñeel leen. Wa maw'izatan, waaraate la it, lil muttaqiina, ñeel way ragal Yàlla yi de. Képp koo xamante ne ku ragal Yàlla nga, loolu war na laa mën a jàjji, nga xam ne Yàlla ma ko doon def ba léegi mi ngi ko man. Waaye nga jàngee ci itam ne fépp foo fekkee fu ñuy defee lu bon, na nga tere. Wa id qataltum, moom ngay jëli, aaya baa ngi ca kanam nag, waaye firikat yu bari buñ koy firi dañ koy jëli indi ko fii, firi ko door a continuer. Wa fàttalikul, id qataltum nafsan, ba ngeen rayee bakkan, faddaaratum, ngeen giigante, fiyaa, ca bakkan ba, wallaahu, Yàlla, muxrijun, aji génne la, maa kuntum, la ngeen nekkoon, taktumuuna, di ko nëbbu. Li muy nettali fii mooy dafa amoon benn waay bu tudd Azar Ibnu Xayluuq, mu amoon xaritam bu tudd Chamoun Ibnu Naftali. Chamoun Ibnu Naftali nag ku bëri woon alal la. Jenn doom ju jigéen rek la amoon ju tudd Rufqata, moom Chamoun moomu. Léegi nag Azar Ibnu Xayluuq moom itam am doom ju góor ju tudd Iyaab Ibnu Azar. Ñoom ñaari xale yu jigéen yi nag ñi bëggante. Azar ba muy dee itam mu bàttale ne nañ leen maye. Léegi ba mu dee am beneen waay bu tudd Nadib Ibnu Sawar Ibnu Naftali, nga xam ne moom Chamoun baay bu ndaw la ci moom. Léegi nag moom mu ne comme baayam ju ndaw ji dafa bëri alal lool, te jigéen ca seen aada ja jigéen daanul donn, mu ne comme ni muy def mooy day fexe rey baayam ju ndaw ji, su ko defee dana am jël alalam ji. Xale bu jigéen bii ñi bëggoon a may Iyaab moom itam mu dem nangu ko ci moom, su ko defee jël ndaw si, jël alal ji. Pexe yooyu la def. Mu wax baayam ji ndaw jooju ne ko dafa am ay baana baana yu nekk fële, dañuy jaay marchandise. Yow comme kilifa nga, yow yaay sama kilifa, damaa bëgg ñu ànd fa. Boo taxawee rek danañ ma jaay marchandise moo xamante ne su ma ko jaayee danaa ci mën a am dara. Waaye man su ma demalee sama bopp ñoom xamuñ ma, lañ may jaayee marchandise mi su ma ko jaayee du ma ci am dara. Wax ay waxam rek, wax ji rafet lool. Baayam jooju ne ko ah, comme noonu la kay, nañ leen dem. Ba mu demee ba foofa ca xurwa rek mu rey baay ja, daal di ko diri sànni ko ca xurwa rek, waññeekuwaat ñëw ne mukum toog. Toog ba ca suba ga rek mu départ, kër gu ne mu nuyoo, man sama papa laay seet, biig ba léegi gisuma ko, sama papa laay seet, biig ba léegi gisuma ko. Ba dem ba ca xurwa rek gis ko fa mu tëdd dee, fa mu ko reyoon kay. Mu commencé yuuxu daanu ci suuf naan rey ngeen sama bay, rey ngeen sama bay, daan ne damay dem kalaame ji, fokk ngeen fay ma sama diye, te fekk lépp kat mooma. Fas yéene buñ ko fayee diye ji, ah, mu daal di am alal ju bari. Moom loolu moo doon mbiram. Werante woon ak tàkk ba yëfi tàng lool. Fekk Iyaab mii baayam ba muy dee moom aw nag la ko bàyyee. Nag wi da koo yóbbu ba ca gajj ba rek mu wocc ko fa, ne ko Yàlla dénk naa la ko. Ba muy dee nag mu wax jabar ji ne ko sama doom ji bu demee ba màgg am na nag wu mu am ca gajj ba, na dem ba ca tool kër ba rek bu ne yow borom Ibrahima, yow borom Isxaaqa, yow borom Yaquba, sama nagu baay wala jël si, sama dénkaane bi laa jël si. Su boobaa rek dana gis nag wa. Ah, nag waa nga fa. Problème bi itam xew na. Bi coow li demee ba tàng nag, ñu ne nañ leen dem ci yonent Yàlla Muusa, moom mu àtte ñu. Biñ ñëwee ne ko ñun de dañ ñu fee jiiñ ne dañoo rey benn waay, sànni ko ci suñ place, te ñun gis yëguñ tinuñ. Léegi nag dañoo bëgg nga àtte ñu. Yonent Yàlla Muusa ne leen Yàlla daf leen a digal pour ngeen rendi aw nag. Loolu moo indi loo toot saaru ñu tuddee ko sóoratul Baqara, nag woowu ñuy nettali noonu. Kon dana ñëw ci fan lañ mujj, mooy ba ngeen reyee bakkan gigante ko, wallaahu muxrijum maa kuntum taktumuuna. Gis nga li alquran wax noonu hit nag mooy aaday rey nit. Képp ku rey nit rek la muy njëkk a wax mooy du man. Moom foog mu jéem koo miim wala mu jéem a wax ba wane ne ba ma koy def lii ak lii la. Waaye wallaahu muxrijun jeyit mooy xamle ne képp ku rey nit dana weeru de, ak nu mën na demee dana mos a weeru. Mën naa yàgg nag. Ne mos nañ leen fee nettalil benn waajoo xam ne dafa daan def commerce diggante Iraq ak Cham. Bu jëlaan marchandise Iraq day déplacé wu dem Cham di ko jaay, dafay def ay weer, bu jaree mu jëndaat foofu marchandise ñëwaat Iraq, bu noppaloo demaat. Benn waay gis ko fa, gis ne kii daal am na xaalis, mu bàyyi ba mu jaay ba pare rek mu jekku ko daal di ko rey. Gannaaw buñ génnee dëkk bay ñibbi mu jot ko daal di ko rey, jël alal ja. Ba mu koy rey nag ci ron genn garab lañ nekk. Mu ne ko damaa bëgg nga jox ma sa alal ji. Waa ji commencé lay, mu ne ko gis nga fii kenn nekku fi ku dut maag yow, su ma la reyee du mujj fenn. Waa ji daal di téen garab gi, fekk ñaari petax a ngi dal ci garab gi. Waa ji ñuy waaj a rey bi mu téenee garab gi, agresseur bi tam téen gis ñaari petax yi, mu ne coqet pour saboter ko ak reetaan ko rek ne ko waa xanaa ñaari petax yi seede la. Fekkee ñaari petax yi mënuñ laa seede de, xamal ne yow ñàkk nga sa bakkan. Daal di ko rey jël alal ja. Seen waa dëkk toog lu yàgg, heure bi mu daan ñëw jot na ñëwut. Ñu laajte gis kuñ laaj nga ne man de gisuma ko. Ba mujj gi ñoom ñu def délégation déplacé wu dem Cham di wër di laajte, ñu ne leen kooku déparé na fi, di kooku tàggoo na fi, kii mooy kër njaatigeem, tàggoo na ko bés sàngam ne ko maa ngi ñibbi. Ñu dem dem daal ba jàpp ne daal kii dee na. Bañ teg ci ay at yu yàgg yàgg yàgg, waa ji nga xam ne mooy agresseur bi benn bés la dem ci benn place rek ne day jënd lum reer, lum reeree. Moom daal bi mu ñëwee ne lan moo fi am, kii jaay ne ko petax moo fi am, daal di ko toggal ñaari petax ñëw taajal ko. Ba mu ko taajalee palaat yi, ba mu ko xoolee rek la mel ni dafa tàggoog sagom rek commencé kebetu naan ñaari petax, mbaadu sama ñaari petax yi, mbaadu sama nangam, di wax ba tàggoog sagom, di wax ba nettali nim rayee waajeeg lépp. Nit ñi dem wax ko waa police, ñëw jàpp ko. Gis nga ne kon ku rey nit boo yaakaaree ne da nga rawit doo raw. Nettali woon nañ leen fii soxna soo xam ne doomam lañ bindoon soldaar, mu ne da koy jëli di foraatu jaay këram, dajale lu mat 1 million ne day dem léegi, parce que booba ñoom am na date boo xam ne fii ak jotagul, am na xaalis boo xam ne boo ko versé ñi mën koo bàyyi, ñoom ci seen réew ma seen luwaay maye na loolu. Ba mu déparé oto bi mu dugg la wax chauffeur bi ne ko na nga dawal bu baax parce que damaa yàkkamti sama doom ji, su ma yéexee rek duñ jël xaalis bi te kon day dem armée te moom mooy magam kër ga. Lijjanti naa ba am 1 million. Chauffeur bi dégg wax jooju, chauffeur bi dawal comme bu fa toogee di xaar ay client day yàgg, moom da koo jël course noonu. Biñ demee ba ci àll bi rek chauffeur bi daal di ko rey, wat ko dugal ko ci gajj bi, sànni ko fa, daal di dawal ak xottu oto kese. Ba mu demee ca dëkk ba ñu ne ko an say client, mu ne man kenn laa jëloon te bi ñuy dugg dëkk bi la wàcc. Daal di chargé waat ay client war a wàññeeku dellu fa mu jóge ko woon. Bi mu ñëwee ba ci xur bi mu rayee maire bi, mu ne client yi may leen ma ma dem duus waay, parce que mu ngi bëgg a bañ kumpa ndax am maire bi ba xam maire bi nag fan la yëfa mujj. Ndeke maire bi deewut. Bi mu ñëwee di gis ma ngay binni, mu ne xaaral kii daal ma jekkali ko benn yoon. Daal di dem ne day jëli wenn doj wu mag la gis, mu ne da koy jël rek dóor ko ci bopp bi mu dee benn yoon. Ndeke ponkalam jaan moo roonu ci doj wi. Ba muy yëkkati doj wi rek la ko jaan ji mat. Yuuxoom ya moo oo client yi ñu ñëw fekk mu nga tëdd fii di biliñ biliñi, maire baa ngi tëdd fii, ñu naan lii lan la, lii lan la. Moom ci boppam mu ne leen maire bii laa bëggoon a rey, waaye gis nga ko jaan ji moo mat. Ñu jël ko moom ak maire ba jëmal si dëkk ba, balaa ñuy agsi moom chauffeur bi moom mu dee ci yoon wi. Ñu jël maire bi yóbbu ko hôpital. Bañ demee ba mu ximmaliku nag la nettali détail yépp. Kon gis nga ne ku rey bakkan fokk rek Yàlla dana la weer ak noo ak nu mu la mën a weeree. Loolu mooy li alquran wax ne rey ngeen bakkan fa daaratum fiya, ngeen giigante ko. Wallaahu Yàlla muxrijun aji weer la maa kuntum taktumuna la ngeen doon nëbb.
Lépp loo nëbbu dana feeñ. Léegi Moussa ne leen Yàlla digal na leen ngeen rey aw nag. Nag woowu te mooy nagu banu Israël wi ngay dégg, nga xam ne bokk na ci 10 bàyyima yi nga xam ne aljanna lañ jëm. Rab yi ne ci àddina dañoo wax ne bu yowmal qiyaamee Yàlla daf leen di dajale rek ne leen kuunu turaaba, nekk leen suuf. Mbaam yeeg xar yeeg bëy yeeg nag yeeg fas yeeg yëpp dañuy soppeeku rek suuf. Ñoom kenn du leen xisaab. Waaye nag ne nañ am na 10 rab yoo xam ne ñoom ñëpp aljanna lañ jëm. 10 yooyu: baraaqu shafiil xalqi naaqatu saalihin wa ijlun li Ibrahima kabshun li najlihi wa hudhudu balqisa wa namlun li baaliha ximaaru uzayrin kalbu kahfin ka mislihi wa xuutu bnu matta summa baaquuratin liman yabarru li ummin fi raxain wa maxlihi. Borom waykat bi noonu la ko tënkee. Alburaax ga yonente waroon ba muy rañaan ci rab yi dem aljana la bokk. Gileem ak yonente Yàlla Saalixu ga ci rab yi dem aljana la bokk. Yëkk wa nga xam ne moom la yonente Yàlla Ibrahima rayaloon ganam ña malaaka ya. Naka noonu xaaf ma nga xam ne xar ma nga xam ne moom lañ jote woon Ismaayila bañ ko bëggee rendi. Naka noonu hudd hudd mooy Moussa Njuburi ba nga xam ne moom la moo doon dox mission Balxiis ba. Naka noonu melentaan xorondom wa doon wax ak yonente Yàlla Suleymaan. Naka noonu mbaamam yonente mbaamam Uzayru mi nekk ci suratul Baqara dinañ ko jàng. Xajab ahlul kahfi ba ak jënu yonen Yunus Ibnu Matta ak nag wi nga xam ne mooy ki doon baaxee yaayam ba Yàlla fayee ko lii. Loolu mooy 10 yi nga xam ne ci ay bàyyi ma aljana lañ jëm. Wa fàttalikul id qaala ba waxee Muusa li qawmi yi ñeel nitam ñu ne leen inna Allaha naka Yàlla yaamurukum dana mu digal leen an tasbaxu ngeen rendi baqaratan aw nag. Qaalu ñu ne ko atataxiduna xanaa dang ñoo bëgg a jàppee huzuan reetaan, yow dang ñi fontoo. Nit ki dee na ñi lay wax kan moo ko rey ak nangam, nga dañuy wax waxi rey aw nag. Mu ne leen a'uuzu billahi, qaala mu ne leen a'uuzu billahi maa ngi musulu Yàlla an akuna ma nekk minal jaahiliina di bokk ci way réer yi. Yàlla na ma Yàlla musal ma bokk ci way réer yi. Nga jàngee ci ne kon képp kuy reetaan nit rek da ngaa réer bi, ndax gis nga yonent Yàlla Muusaa ngi nii nee na ko dang ñuy reetaan, mu ne man réeruma bay reetaan. Kon maa ngi musulu Yàlla loolu. Xaaloo ñi xam ne nag ci farata la nekk, ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka, ñaanal ñu sa boroom, yubayyin lanaa mu leeralal ñu maa hiya wan nag la, nagu lan la. Naka Abdullah ibnu Abbas nee na ñoom ñoo sonal seen bopp, waaye bam leen waxee ne leen rendi leen aw nag, boobu buñ demoon ci daral gi nag wuñ njëkk a jot rek jënd ko rek buñ ko rendee mu baax. Waaye ñoom ñoo ne ko nag ban façon nag, ñoom ñoo commencé jafeel mbir yi. Qaala Muusaa ne leen innahu naka Yàlla yaqulu nee na innaha naka nag wi ngeen war a rey baqaratu nag lay doon woo xam ne laa faaridun du aw rajji wala bikrun tey du a sëllu, du nag wu rajji ba màggat tey du aw sëllu de, awaanun aji digg doomu la bayna zalika diggante mag ak gone. Fafaalu def leen maa tuumaroona liñ leen digal. Booba it buñ demoon ci daral gi seet nag woo xam ne rek dafa digg doomu ñu rey ko day doy de, waaye ñi dellu commencé jafeelaat. Xaalu ñu ne ko ba tey ud'u lanaa rabbaka, ñaanal ñu sa borom, laajal ñu ko yubayyin lanaa mu leeralal ñu maa lawnuhaa nu mu mel, couleur ba moom nu mu mel. Ndax nag yi dafa am nag yu xonq, am yu nag yu siiwe, am yu sooye, am yu todde, yooyu ja sàmm yi xam nañ li may wax. Ban façon nag la? Qaala Muusaa ne leen innahu naka Yàlla yaqulu ma nga naan innaha nag wi ngeen war a rey baqaratun aw nag la safraaw woo xam ne dafa gel, faaqi'un te dafa tar num gelee, lawnuhaa melokaanam tasurru naaziriina day bégloo way xool yi. Nag la boo xamante ne borom couleur bu jaune bi la de, borom couleur bu mel ni dafa jaune, façon boobu la. Te nag ku ko xool dafa rafet lool. Ba léegi bàyyeeguñ de, ña ngay sonal seen bopp rek. Xaalu ba tey ñu ne ko ud'u lanaa rabbaka, laajal ñu sa boroom, yubayyin lanaa mu leeralal ñu maa hiya wan la ci nag yi nag. Inal baqara naka nag yi kat tashaabaha alaynaa dafa niroo ñun, nag yi dañoo niroo de. Wa innaa te ñun incha allah bu neexee Yàlla la muhtadoona danañ jub. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ñu waxutoon incha allahu noonu la affaire bi continuer rek, nag wi di gën di jafe rek, duñ xam fuñ koy amee ji, waaye bañ ca boolee incha allahu rek la yërmande Yàlla wàcc ci ñoom. Qaala Muusaa ne leen innahu naka suñ borom yaqulu danaan innaha naka nag wi ngeen war a rey baqaratun nag la woo xam ne laa zalulun duhut woo xam ne dañ koo wulli, tusiirul arda muy bay ci suuf si, wala tasqil xarsate du nandal mbay, musallamatun nag wu mucc la ci ay ayib, laa chiyata fiha amut nirale. Nag wu mel nii moom amut ci dëkk bi, bu ko moyee benn nag la fi, du nag wuñ wulli, Di ko takk machine di ko bayee, du nag wu ñuy takk itam di ko rootee ci teen ba. Te it bu ngeen ko gisee nim mel, moom kenn rek moo ni mel. Ndeke nag woowu kat, nag woowu Iyaab nag wiñ ko bi ko bàyyam bàttale woon noonu ne ko ma ngi ca àll ba, benn nag woowu rek moo mel noonu. Moom miñ bëggoon a xañ ndawam si, moom am na chance ba coow la jógee, ñu ne nañ uti nag, ndeke nag bi moom rek moo ko fi am. Ñu dem jëndee ko prix bu cher, ba ñëwee rey ko, jël geen bi dóor ko néew bi rek, néew bi jóg taxaw ne diw sàngam moo ma rey rek daanuwaat. Ne kat naa dib mii, waa ji ñuy wax naa dib, nga xam ne doom la ci góor gi, doom la ci Chamoun, mook baayam ñoo bokk benn baay, moo ko rey ba pare ndax bëgg doon alal ja ak jalgati li paa yi bàttale woon ne rufqatu mii na ko Iyaab takk, moom mu bëgg koo takk moom naa dib. Noonu la mbir ma mujjee. Kon foofa la yëfe leeree. Xaalu booba lañ ko ne nag al aana léegi jiita dikkee nga bil xaq ci dëgg. Nga waxinu sax leneen la. Mag mu toll ni yonent Yàlla Muusa di wax ba ca ñetteelu yoon bi ñu ne ko léegi nag wax nga dëgg. Kon luñ bëggoon a wax mooy li nga jotoon a wax yëpp ñun gëmuñ ko. Fa zabaxuha, ñi rendi nag wa, wa ma kaadoo xawuñ woon yafaaluuna di ko def. Tuutee tere konoon duñ ko def ndax lan? Nag wa dafa cheroon. Borom xam-xam yi wax nañ ci prix bi lu ne. Dañoo wax ne ba mu demee moom Iyaab, ba mu demee ca àll ba ne yow borom Ibrahima ak Isxaaq ak Yaquba, sama nag wi laa jël si rek, la gis nag wi ci gajj bi. Mu daal di ko jiital nag jëm ca kër ga, dajeeg benn baana baana. Mu ne ko sawaay nag wi doo ma ko jaayam? Mu ne ko bismillah, ñaata? Mu ne ko man de boo bëggee 30,000 ma jënd ko. Mu ne ko waaw, bàyyil ma dem laaj sama yaay ba xam. Mu ne ko mën naa laa fay 200 000 te doo laaj sa yaay. Mu ne ko ah déedéet, moom bala ma koo jaay foog ma laaj sama yaay. Mu dem, mu demaat tuuti daseeg beneen jula. Jula bi ne ko sa waay jaay ma sa nag wi. Mu ne ko bismillah, ñaata nga ci man? Mu ne ko mën naa ci 200 000 de. Mu ne ko waaw, bàyyil ma dem laaj sama yaay. Mu ne ko déet, bàyyil ma fay la 250 000 te doo laaj sa yaay. Mu ne ko déedéet, moom bala ma koo jaay foog ma laaj sama yaay. Mu jàll demaat tasewaat ak beneen baana baana. Kooko ne ko sawaay sa nag wi de man moom laa soxla, ndax man nga ma koo jaay ci 250 000 fa waajale yemoon. Mu ne ko d'accord, waaye nag damay laaj sama yaay de. Mu ne ko déedéet, boo mënee daal ma fay la 300 000 te doo laaj sa yaay. Mu ne ko moom foog ma laaj sama yaay ba xam ne dama koy jaay wala déet. Mu ne ko kon nañ ba. Mu ne ko kon nañ ba. Ba mu demaatee tuuti nag la dajeeg beneen baana baana. Mu ne ko gis nga ñun ñi doon waxante nag wi duñ ay nit, ay malaaka lañ. Julo bi la njëkk a fay 150 000 yi Jibril la, julo ñaareel bi Mikaayil la, julo ñetteel bi Israfil la. Dañ la doon testé, waaye nag wi bul ko jaayegum léegi. Nag wi la muy jari ma ngi ca kanam, jar na lu ëpp mboolem liñ la ci fay. Bés a ngi ñëw danañ ñëpp koy soxla. Moo tax wax nañ ne bi gaa yi ñëwee ba gis nag wi ne mu ngi nii, am na ñu wax ne daf ne leen mbaar mi ma ko defal su ngeen ma ko mën a solal ba mu fees ak xaalis. Am ñu ne déedéet, dañuy peese nag wi nu mu toll rek ñu peese xaalis bu toll noonu. Ak lu mën a xew daal mooy lam ko jëndee moom du njëgu nag, moom ci la doxee riche. Ah kële comme rey na nit, moom ma ngi ci problème, ndawam sam bëggoon a nangu moom talatut loolu, tal na leneen. Yàlla delloosi na ko soxnaam soosu ñu ko bàttale woon ne moo koy takk, delloosi waale na ko it alali baayam ak lu ëpp alali baayam ja. Loolu la wax. Kon nag ñi jot wa id qataltum ba ngeen reyee, fàttaliku leen ba ngeen reyee nafsan bakkan, fa daaratum ngeen giigante fiyaa ci bakkan ba, kiyee ko rey kaa ko rey, wallaahu Yàlla muxrijun aji génne la maa kuntum la ngeen nekkoon taktumuuna di ko nëbbu. Wa qul naa ñu ne idribuhu dóor leen ko bi baadiha ca leen ni nag wa, kadalika naka noonu yuxyi laahu la Yàlla di dekkale almawta way dee yi, wa yurikum dana mu won leen ayaati ay kéemaanam, laallakum boo yéen taaqiloona ngeen xelu. Suma xasat mu daal di mujj wow qulubukum seen xol yi min baadi zalika gannaaw xew-xew bii, fa hiya seen xol yi kal xijaarati dafa wow ba mel nii doj, aw ashaddu qaswatan wala mu gën a tar sax, mu gën a wow sax doj seen xol yi. Ndax wa inna min al xijaarati am na ci doj yi lamaa yatafajjaru xol doj yoo xam ne day ball minu ci moom al anhaaru ay ndex, te yéen seen xol yi ndox du ci ballee. Wa inna minha am na ci doj yi lamaa yashaqqaqu doj yoo xam ne day xotteeku, fa yaxruju di génnee minu ci moom almaa u ndox, te yéen seen xol yi ndox du ci jógee. Wa inna minha am na ci doj yi lamaa yahbitu doj yoo xam ne dana wàcc min xashyati laay ngir ragal Yàlla, te yéen seen xol yi ragalul Yàlla. Wa ma laahu déet Yàlla bi Gaafilin di bàyyi amma taamaloona ci li ngeen def. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Lu ñu ci wax ci xata, yàlla na Yàlla jégal ñu ko. Lu ñu ci wax ci sawab, yàlla na Yàlla bind ñu tiyaaba ji.